Na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci émission Ci Ngeen Bokk. Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii, ñu si ànd ak imaam Ababacar Sylla borom Malika. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko gërëm, waaye di gërëm ñi amee initiative bi di Alhaaji Sa Njogu Mbeng ak Sohibou Diop. Sohibou Diop boobu mi ngi si rési bi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Cheikhouna, waaye di nuyu Oustaz El Hadj Diop Gueye.
Baax na.
El Hadj Gueye Diop.
Waaw.
El Hadj Gueye Diop wala El Hadj Diop Gueye?
El Hadj Diop Gueye.
El Hadj Diop Gueye. Voilà, kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi ànd ak imaam Ababacar Sylla, fas yéene waxtaan ak moom ba ca kanam, incha Allahu rabbi. Waaye lépp lu ñu fi waxtaanee rek, lu soxal réew mi lay doon. Bëgg nañoo waxtaan ci kii nga xamante ni si masala. Moom day gis mbaax, mais daal day réglé, lay toog lu yàgg du ko gis. Léeg-léeg mu koy gis daal mu dee réglé. Léeg-léeg sax day dem bay julli ba pare gis ko yooyu.
Waaw.
Mu bëgg a laaj daal lan la si lislaam wax ci loolu yi, lan la ko si lislaam wax. Loolu incha Allahu rabbi da nga ko leeral lan. Kii nee na moom jëkkëram da koo saaga ndey, mu fayu, jëkkër ja fase ko.
Ah.
Mu ñibbi, yaayam ak baayam ni ko yaa tooñ, jëkkër du moroom. Nee na muy laaj ba xam jëkkër ja moom lim mën a tax ñu ne du moroom wala daal lislaam moo wax loolu.
Doy na waar de. Doy na waar de, Assane.
Ndax nee na jëkkër ja moom mën na boppam.
Yàlla bu mu nekk yow rek.
Non, loolu xam naa ni masala la bu doy waar boo xamante ni.
Ah, yéeme na.
Da nga ci dikk sax leeralaale ba xam nit moom ndax mën nay saaga jabaram wala daal. Waaw, làmb jeet bu xamee day ñëw kalaasu soxi bu jóob gi dañuy génn ni di way daan. Léeg-léeg ñu dal ca, léeg-léeg duñ ci dal.
Waaw.
Léegi noonu yi lan nga ko gisee, danañ ci dikk. Daara yi nga xamante ni donga ba doon lekkum ngooñ, jàpp nañ sëriñu daara ba. Ma nga sa kaso ba. Ña nga sa lijjanti ya. Ndax nee daa tëj donga ba mu doon lekk am ngooñ ak ripaas. Année 60 day xale yi xewal nañu ko.
Waaw.
Waaw, ñi koñ bu nekk daal dañuy waxtaan, dajaloo, génn daal ay seen beeco yu yàgg yoo xamante ni sax day ruus. Ba pare daal yokk seenum ñaawaay ba mu jéggi daay wa. Ñu ni mag ñu 60 yi nii lañ daan def. Naka lañ daan def loolu, oustaz dana ci dikk. Lii nga xamante ni mooy Serigne Saliou Gueye ci pare na pour yóbbu ko ci yoon, ndax nee na daal mobilisation bu am solo bañ def foofa sa Fuuta. La ko tax a am solo, cent nangam bis lañ jëlee si fii Dakar.
Dakar, waaw.
Après ndaje moom mooy daal di bari. Président bi wala boog ministre yi daal war nañu dajale ajjuma incha Allah président Assemblée nationale pour wax ni fan la ñu war a jëm. Conseil constitutionnel nag ba léegi nii, Waly Diouf Bodiang moom mi ngi taxaw ne nañ ko tas. Tas yu xeetam yooyu yëpp, président Bassirou Diomaye bi mu bëggee liggéey Sénégal, ensemble bi day jéem a résidé. Daa tas ensemble bi ba léegi ni mu ko gisee ensemble bi mooy am. Nee na tas yee teg fa loo xamante ni li mu bëgg a liggéey dina ko mën a liggéey. Loolu noo ko gisee, incha Allah rabbi. Dinañ ci dikk, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Sëriñ Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu Sëriñ Assane, di nuyu waa Solution TV yëpp, di am mbégte ak kontante pour jàkkaarloo waat ak yow ci seen émission Ci Ngeen Bokk. Di nuyu Alxaaji Sanjoogu Mbeng, waaye di nuyu Sëriñ Chouaïbou Diop, di nuyu Sëriñ Cheikhouna mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu Oustaz El Hadj Diop Gaye, Sena Amar Ibnul Xataab ak mboolem ñi ci kër gi ñëpp. Jërëjëf Sëriñ Assane, ñu dellu ci laaj yi incha Allah.
Kon teñ ko njëkk si gis mbaax mbaax bi.
Waaw, acca bismillah. Léegi nga ne ndaw si nee na moom day gis mbaax, waaye lam daan gis dafa gis ne léegi dafay tépperle. Tépperle ci wolof, xam nga baat boobu?
Tépperle.
Tépperle.
Nga xam mooy ëppal.
Maanaam dafa, voilà, dafay dépassé date bi nga xam ne fa la daan yem, maanaam da koy jéggi, dafay ëppal ci fi mu waroon a yem. Su boobaa dafay xool moom lan la baaxoo gis. 5 fan la daan gis, wala 3 fan la daan gis, wala 6 fan la daan gis.
Ci loola lay basé wu teg ca 3 fan. Bu ca tegee 3 fan, bu deret ji setee na sangu julli, bu setul na sangu julli.
Ah, oustaz.
Waaw, bu setee na sangu julli, bu setul na sangu julli.
Oustaz, leeralaat, waxaatal loolu nga waxoon.
Jigéen bu dee day gis mbaax, di ko gis par 5 fan, wala par 6, wala par 3 fan, moo xam. Waaye daal heure bu gisee une semaine mu jeex, wala mu gis 5 fan mu pare, mu dem ba benn jamono mbir ma tépparle, maanaam di romb dat ba. Jeexul, day jékki saay am na 6 mu defe ne day yem, mu continuer.
Xamul kañ lay taxaw.
Waaw, su boobaa sharia danaan ko bi nga amee 6 fan, yokk ci 3 fan, muy 9 léegi, 7, 8, 9. Foo yëgee ne am nga 9, daggal yow sa wàll, même bu deret ji daggul, yow daggal. Nga sangu te julli, donte deret jaa ngi ñëw.
Donte deret jaa ngi.
Donte mi ngi ñëw.
Kon xanaa da nga mën a sëyaale.
Ah waaw.
Sëy.
Ah bien sûr, loolu du mbaax de.
Ah.
Waaw, parce que mbaax mooy date bi. Bi mu ko dépassé rek dañuy xam ne am na lu xew.
Am na lu xew.
Waaye léegi nag mënu guñoo confirmer ne feebar la, waaye weer wala di ñëw dootoo am 6 fan léegi. Léegi weer ba li di ñëw, su deret ji ñëwaatee, soo amee 6 fan doone sama mbaax ñëw na de. Da ngay basé wu ci bi mujjee bi, ñaata fan la woon? 9. Léegi tey 9 ngay def mbaax.
Moom ngay def.
Foog nga bàyyi deret ji di dem ba am 9 fan.
9 fan yi matee nag.
Su matee mu taxaw, nga sangu te xam ne léegi yow sa mbaax dafa changé. Daa jógee ci juróom benn Waaw, léegi nag su fekkee daggul 9 yi, dañ naan la tegaatal 3 fan.
Bu taxul nga tegaat sa ñett. Si 9 yi.
Ci 9 yi, kon di nga am 12. Boo tegaatee 3 fan, bu jeexee nga sangu te julli. Bu jeexul nga sangu te julli, dem sa yoon. Muy 12 fan kon. Waaye nag ba léegi duñ jàppagum ne sa mbaax changé na wala déet. Dañuy xaar ba weer wala di ñëwaat, muy ñetteelu weer wa. Ñetteelu weer wi ñëw, léegi dootoo waxati sama mbaax 6 fan la, déedéet, boobu moom effacé nañ ko. Dootoo waxati 9 la, ndax bii passé 9 yi romb nga ko. Kon da ngay jàpp 12 yi léegi.
12, waaw.
Ci ngay basé moo mujj. Ah, bu ñëwee ba 12 mu jeex, nga ne ah, kon léegi sama mbaax dafa changé, léegi par 12 yi fan laay gis. Xam naa lu raar nag.
Waaw.
Su daggul nag, dolli waatal 3 fan. Nga am 15. Soo amee 15 fan, bu setee sangul te julli, bu setul sangul te julli. 3 fan nga war a yokk, doy na.
Ah, jërutul yokk.
Waaw, jaratul yokk.
Kon loolu
Waaye nag weer wala di ñëw, nga xoolaat ba xam day wàccaat ci 6 yi wala day romb 15. Léegi yow Waaw, bu dee mi ngi continuer da ngay bàyyi muy dem.
si ñett yi nag.
Bu demee ba 15, bu taxawee nga xam ne léegi yow sa mbaax fa la yem. Su taxawul bul yokk benn fan. Ndax da ngay xam ne mbaaxum jigéen mënul bare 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 ba romb 15 fan.
Waaw.
Munta nekk. Léegi charia danaan la yow da ngaa feebar, da ngay dem nga faju ci. Donte deret jaa ngi ñëw, mën ngaa sëy, mën ngaa julli, mën ngaa woor, waaye demal nga faju ji, lii feebar la. Léegi nag loolu moo tax moom bu dee mbaaxam gi dafa téppalewu, dañu naan ko yokkal 3 fan rek te julli. Waaye nag du la teree dem di faju ji. Loolu la boroom Laxdari Abdurahman di wax ne fa in tamaada biha addamu zaadat salaasata ayaamin ma lam tujaawis 15 yawman.
Am na solo.
Mu ne fu sa mbaax yemee deret ji continuer, mu ne dolli waatal 3 fan ba keroog ngay yegg ci 15. Boo yeggee 15 nag bul dolliwaat beneen. Mu ne 15 moom kenn du ci dolli benn fan.
15 kenn du si dolli benn fan. Imaam Al Amin Dramé moo ngi lay nuyu.
Ah, wax nga dëgg de, maa ngi koy fay.
Waaw, mi ngi ne mi ngi rafetlu jotaay bi tamit, mi ngi koy topp.
Ndeysaan, waaw, sama xarit la, sama soppe la.
Mooy oustaz Mbacke Sylla.
Dëgg la.
Démb am na yóbbante bu doon ñëw si yow.
Waaw, wallaay.
Waaw, oustaz Mbacke Sylla moo ko kidnappé.
Waaw.
Moo kidnappé yóbbante bi, nee na yaa ngi moom benn ngeen.
Déedéet, bàyyil tooñ. Kidnappé wu ko, fekk naa fi yóbbante bi, mi ngi nii. Sëñ Lamine Dramé, Mouhamadul Amin, maa ngi lay ziar, di ziar sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke, Assane a ngi yàq sa der bi, waaye moom moo jël dàll yi, fii laa ko fekk. Yóbbante bi mu ñëw, yàkkamti woon na ma, mu xool ma ne ma mi ngi noonu.
Nga dama mi ngi noonu, tegal la ko mu kontaan te xam ne naa doo si man dara. Yàgg yàgg si ñëw.
Waaye mu ne ma sama wërsëg la daa mel ni.
Ñu ngi gërëm soxna si.
Waaw, soxna si ñu ngi koy sant di ko Wax dëgg Yàlla rëy na lool.
Def na lu rafet. Waaw, def na lu rafet.
Te kat mosuñoo gisee.
Ndeysaan.
Waaw, mosuñoo gisee. Après la ma wax ne boole naa la ak sëñ Mouhamadul Amin. Ma ne ko waa baax na, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Yàlla yàggal teraanga.
Oustaz, yéen niti diine yi.
Waaw.
Yéen ñi nga xamante ni li fi yonent bi teg yéen a koy yaatal. Lu nekk man ngeen ko am si àddina.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi dinañ xotti ay yére di leen indil.
Loolu dëgg Loolu moom dëgg.
Te yonent bi rek tax. Nit ñi dinañ jënd ay dàll di leen indil.
Loolu dëgg la.
Nit ñi dinañ jël xaalis di leen jox. Nit ñi dinañ jël ay billets màkk ni leen yonent bi ngeen di yaatal ab liggéeyam, dem leen di ko siyaare ji.
Loolu dëgg Wallaay dëgg la.
Loolu lépp li ngeen di liggéey dana am.
Loolu dëgg la.
Kon nekk leen ci rek. Incha Allah.
Moo lay wan ne war nañoo góorgóorlu nag ñu am jom.
Waaw, te nekk ci rek. Waaw, te nekk ci rek.
Te nekk ci, waaw, am jom.
Tey nangu dogal yi.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu Loolu dëgg Waaw, dafa war a ànd ak moom.
Tey nangu natt yi. Nattu yi. Tey assumer seen ay responsabilité.
Loolu dëgg la.
Dégg naa l'islam.
Dëgg la.
Dëgg balaa kontaan si yow da ngay assumer say responsabilité.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Loolu moom dëgg la.
Dama ko dégg rek de.
Waaw, parce que non, Yàlla du yónni ko dul engagé ses responsabilités sax.
Ah, kon.
Waaw, boo dul assumer moom du la yebal.
Am na solo, imaam.
Naam, Assane.
Kii daal, jëkkër jee ko daggal saaga wu ñaawa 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 ñaaw. Da koo saaga nday de.
Waaw, ñaaw na de.
Saaga wu ñaaw la ko saaga.
Allahu.
Mais jabar jaat génn baaraamu déy bi.
Waaw waaw.
Jox ko saaga waat ko saaga wu saf sap.
Waaw, am Am na fulla de.
Mu ne ko may naa la sa baat.
Jabar
Nekku fa di maslaa wala muy woyaam daa ñibbi.
Waaw, wax na dëgg.
Dem woo baayam ak yaayam, mun leen ñibbisi naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko fase nañ ma. Mu ne ko loo def? Mu ne ko daf maa saaga ma fayu. Ndeyam ak baayam mi nga xamante ni ñoom lañ saaga. Ñoom ñu assumé saaga wi ne ko du sa morom, jëkkër sang la, wuru laa saaga ngay fayu.
Ah.
Nee na nag mu mel ne daa yaakaar ne dañ koy tàccu.
Bilaay.
Ne ko ñun juruñu, ñun kenn duñu saaga, mais dane ko Jëkkër sang la, wuru laa saaga ngay fayu.
Yaa tooñ. Dëgg la.
Léegi nee na nag affaire bi jaaxal ko. Ndax moom fonk ñu fonk ñaari waajur yi, ñaari waajur yi toroxal ko.
Wallaay.
Muy laaj ba xam loola ko ñooña wax la war a jàpp wala lim def war na koo def wala lan nga ko si digal.
Ndaw seeni ci dëgg.
Ah.
Waaw.
Ah.
Go bu lay saaga fayu.
Oustaz, looy wax ni?
Laay jëkkër bu lay saaga fayu. Sëy saaga bokk ci sëriñ bi. Loolu ay caaxaan la rek.
Xanaa mayuñu la Xanaa du sa alal.
Wa de mayewuñ ko de.
Ah.
Kenn Non, dañ koo dénk.
may nañ la ko.
Loolu du may de, Assane. Xam nga góor ñi baatu may naa leen moo leen sànq.
Waaw.
Jabar kenn mayewu ko, maanaam fii ñun fiñ dëkkee. Moo tax loolu sew sew bu garaaw la.
Ah.
Ñun bu ñuy mayee sëy dañu naan may nañ ko diw.
Waaw.
Loolu waxin la. Loolu boo ko waxoon ci arab, sëy bi du wér. Waaw, boo doon mayee jabar ci arab, nga utiliser baat bii ñuy wax ñun ne ko wahabtuki wala wahabtuka diw sàngam, sëy ba du dagan. Jabar kenn du ko mayee.
Ah bon?
Déedéet, buñ ko mayee rek du wér, dañ koy sëyloo. Dañ naan la sëyloo nañ la. Waaw, gis nga suma inna mimma qada wa qadara an nunkiha, ñi ngi sëyloo diw ak diw, waaye maye, parce que maye mooy ma jël téléphone bii ne la sëñ Assane may naa la ko.
Yéen ngeen dem Mais lii loolu la ñuy def.
Ah, loolu du yow.
Ah, nee may nañ ko ba pare, dëgg la naan la si farata nag lañ la ko mayee, farata si Yàlla.
Farata si Yàlla ak sunna yonent.
Dañ la ko may, yow loolu ngaa ko moom.
Waaw.
May bu mel noonu kan moo ko mën a am, may bu mel noonu?
Waaw, dëgg.
Kooku moo gën a wóor am ma may la téléphone bi, may bee moo ko gën a dëgër de.
Ci farata Yàlla ak sunna yonent bi diis na de. Mais xam nga dafa am lu ñu tuddee urf. Urf mooy aada. Mooy ñun li ñuy wax ne may naa la, jubluwuñ ci maye.
Ah.
Waaw, jubluwuñ ko ci de. Loolu moo tax sax mu mën a wéy. Mooy dañoo xam ne ñun ci suñuy aada, li ñuy tuddee Astu may nañ ko as.
Jaay nag.
Waaw, man Astu lu tax à chaque fois su ma lay tudd tuddaale ko?
Ah, demal rek.
Astu may nañ ko Asan.
Waaw.
Mais ñun ci suñ aada, bu ñu waxee Astu may nañ ko Asan, jubluwuñ ci may. Ñun buñ ne Astu may nañ ko Asan rek, sëy loo ko lën ci jublu. Mooy jox nañ ko Asan pour mu sëy ak moom, mais jubluwuñ ci may ko ko comme téléphone wala comme benn objet boo jël nga mayee ko di ko nanguwaat. Ñun suñ aada sëyloowul noonu jigéen. Da ngay gis sax koo xam ne danaan la soo mënul yor, delloo ñu ñu yor la. Dóorloo wuñ la, saaguloo wuñ la, nangam nangam. Xam ne kooku mayewul. Yow téléphone mënoo koo may nit ba pare naan ko boo ci wuyuwul ma nangu ko. Non, may nga ko, ñàkk nga, c'est fini, ku maye ñàkk. Aada jooju nag, urfu boobu moom la ñuy utiliser, mais loolu tekkiwul ne buñ ne may nañ la jabar ji may nañ la ko, déedéet. Loolu du may, mais ak joxe la ci sëyloo. Mais ñun ñoo am aada wu di wax may naa la, mais jubluwuñ ci maye. Jabar kenn du ko maye.
Kenn du ko maye.
Dañ koy sëyiloo.
Dañ koy sëyiloo. Baat boobu noonu ndax des na ko jaay? Ndax it Man mas na maa ànd ak nit muy dem, mu ñëw proposé 300, ñu ne ko 300 moom day Barkeel ñuy waxaale di waxaale bañ fay 500 000.
Déedéet.
Yàlla xam na ko jigéen ñi góor gi.
Mais may gu njëkk la Assane du jaay, yow tamit rafetal ko. Loolu du jaay.
Ah, waxaa yokkal loolu moom wax dëgg Yàlla day ndaw. Man kay maa fekke.
Waaw déedéet, waaw mais waxaale woowu
ñu ne ko 300 000 yi moom day ndaw.
Waaw mais
ñu ne ko yokkal, waa ji di yokk ba 400, ñu ne ko 500 daal mooy baax. Te booba yàgg na de.
Waaw mais du jaay nag. Njaay day am de njaay charte la.
Waa léegi kon lu tax ñu koy waxaale kon?
Non, dañu naan ko may loo ko mën a may.
Waaw, mu ne mën naa
mu ne man mën naa koo may 300 000, ñu ne ko déedéet, fii moom duñu may. Mais waxaale woowu du jaay. Mais c'est que njaay ay charte moo ko tënk. Mais wax naa la sànq ne la li ñuy tuddee urfu ci l'islam mooy am na aada ju ñuy jëflante, aada jooju charia da koy compter. Charia dàqul aada yëpp. Mooy aada wu jigéen boo koy takk da nga koy may dara. Gisoo yonent Yàlla moom bi muy takki soxna Xadija. Mais ah bon, suñu nopp Yàlla jégal ñu, mais loolu moo am. Maanaam bi muy denc soxna Xadija 20 nag la ko may. Xam nga loolu ci jamono bii, xawul ndaw de.
bari na De ndawul.
Fii ku fi céetal boo yeewee benn nag sax gars yi dañ lay tàccu. Naan ëy Céet ga de nag la rey.
fonkal nga. aw nag la
Moom canam kese, can gi rek 20 nag la. Léegi nag loolu moo lay won ne may jigéen alal ci sëy yi yàgg naa am.
Du jënd.
Waaw, fi la ko lislaam fekk. Loolu aada la bu lislaam bàyyi mu wéy, mooy boo bëggee jigéen may ko, mais loolu dug jaay.
Lu tax kon ngay xaaj?
Voilà.
Ñu lay delloo dara ak yooyu.
Waaw, mais loolu dug jaay.
Jaay xaaj, lu tax ñu lay delloowaat xaalis ñaan ay delloo
parce que su fekkee ndaw si dafa xàcc sëy bi, moom moo xàcc, moo tax mu delloo waa ji alalam, ndax moom dafa mel ni genre wor la def. Ndax dafa engagé wu ba ñu jox ko alal ba pare mu ne dama ciy génnaat.
Waaw, ñu ne ko danga delloo ko alal.
Waaw, dama ciy génnaat, ñu ne ko kon xaajal, déet, bu fekkee sëy na day xaaj bi lay delloo.
Fekkee jot naa consommé.
Waaw, can boo ko jotee consommé da ngay delloo xaaj.
Boo jotee consommé seet bi.
Waaw.
Xaaj bi lañ lay jox, boo consommé gut seet bi nag.
Waaw, moom te ngay boo consommé wul da ngay joxe xaaj bi. Par exemple góor gi takk na ndaw si, musta sëy ak moom, mu yeewi ko, sopp nañ mu bàyyee ko au moins genn wàllu can gi. Au moins ngir rek yaakaar ju tas ji ci moom. Su dee ndaw si nag moom moo désisté moom, su boobaa moom mooy fay alal moom ndaw si moom.
Mu fay alalam.
Waaw, mooy fay alal ji. Ñaata la ko joxoon? Mu ne ko temps la, mu yëkkati temps jooju jox ko.
Mu joxaat ko baatam.
Waaw, mu delloowaat ko jëkkëram.
Léegi Saaga wi lan moo tax nga bëgg a jox jigéen gi dëgg?
Voilà, léegi nag saaga wi ko góor gi saaga la amul benn droit di ko saaga, parce que saaga moom ku la ko def ñaar rek a mën a nekk: nga baal ko mbaa nga fayu. Boo fayoo, lislaam amul lenn lum la ci wax. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli illa man zulima. Sunu borom nee na wax ju ñaaw du ma ko gërëm mukk ci yéen, du ma ko gërëm lu dul ku ñu wax wax ju ñaaw mu delloo ko. Xam nga loolu mooy ku ma saaga ma fayu. Léegi nag bu fekkee jëkkër ji dafa osé bay saaga jagaram, jabaram tegu ko fenn, te sax Serigne Cheikh nee na sëñ Babacar mas na leen a wax ne dafa saaga woon soxna si, mu ne ko saaga wi dañuy xool nan nga tëggee saaga wi sax, saaga wi am na noo koy tëggee. Mu ne ko sëy bi dalay araam.
Saaga wi ci boppam.
Waaw, saaga wi ci boppam dañu war a xool yow bi ngay saaga lan nga tudd ak lan nga wax.
Mooy saaga yu garaaw yi kon.
Waaw, léegi am na nooy laxasee saaga wi ci boppam, boo moytuwul fa ngay ñàkkee jabar.
Ay saaga yu bon
waaw, fi nga yegg ak yaayam dafa sori. Xam nga loolu dafa ñaaw. Yow imagineel yow sa yaayu jabar, nga naan sa jabar dama lay def ni may def sa yaay. Assane, loolu dafa ñaaw, loolu nit ku yiw mënu ko, nañu waxante dëgg.
Loolu boo ko defee sëy bi dañ ko xoolaat.
Sa jabar nga ne ko ni may def ak yow laay def sa yaay. Baat bi nañ ma baal sax ni ma ci jaaree, mais rafetul.
Jaaroo si kay.
Xam nga loolu yiwul. Waaw, léegi nga di ko wax jigéen yow koo xam ne gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, parce que jabar nawle la de.
Mais moom bi mu demee confirmé nañu ko ne kooku moo la gën ndey gën la bàyyi de.
Waaw, waajur yi ñu juum, ñoom ñoo ne ndaw si da ngaa juum sa sangal. Assane, ab sang du saaga, xamoo loolu? Sang du saaga. Képp ku la munta muñal du sa sang. Sang pire de lay muñal. Da nga koy tooñ mu lay baal, koo koy sa sang. Ki mën a baale mooy sang. Mais jigéen bu ne la benn nga ne ko fukk, bu ne a nga daggal ko saaga ndey, bu riposté nga dóor mu daanu. Yaa ko yilif de, mais doo sangam de.
Doo sangam.
Ci doole nga ko yilif, mais yilifoo ko ci jikko. Nañu bàyyi
Kon waajur wi ko jigéen ki nan nañu waroon a def?
Waajuru ku jigéen ki dañ ko waroon wax toogal fii ba mu ñëw, ñu laaj ko bu bëggee yéeg sama kaw nu muy def.
Oh.
Ba xam bu ñëwee dana ne yaay ji man maa ci jaar wala déet. Man li ma biir mooy jëkkër ji bu ñëwoon du ci jaar. Xëy na nag ñooñu bëgg nañ seen doom sëy. Moo tax ñu delloowaat ko. Waaye nañ yedd ko góor ki ne ko na bàyyi saaga.
Bàyyi saaga.
Sëy saaga bokk ci.
Sëy saaga.
Su ko ndaw si defee lu ko naqari, charia may na ko ay méthode yu mu ko yaree. Mais méthode yooyu saaga bokk ci. Parce que saaga rafetul, Assane.
Waaw, bu dul mbiri sëy du dara, ndax ab jullit dana saaga?
Déedéet. Dégg nga ma ne la saaga moom, l'islam da koo dàq. Gis nga même Laxdari bii ñuy junj sànq rek, yi mu njëkk a procédé ci bunt bi.
Damaa dégg benn ustaas naan ko bu ngeen mënoon a jàng di ngeen xam ne diwa mën a saaga.
Ah.
Am na ko mos a dégg mu wax ko de.
App naa ah waa xëy na que muy tudd di nit simple comme ñëpp. Nga xam ne saaga aada la. Nit doomu
Njàngale mi amul dara luñ bind loo xam ne boo ko tekkee saaga la.
Ah déedéet, du saaga, parce que am na ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu osé naan alxuraan yàlla saaga na. Non, yàlla du saaga. Parce que xëy na wax na fa qutia daabiru, maanaam daal yéeféer yi dagg nañ seen taat. Wala yu mel noonu. Bon, loolu tekkiwul saaga ci yàlla. Saaga li muy jublu rek mooy yow koo xam ne way jur la wala kilifa la ci yow, nga tudd ci moom lu ñaaw. Yéeféer yi li ñuy def liñ tudd ci ñoom ñaawul. Da nga wax ci?
Dégg naa.
Am na koo xam ne la muy def tax na baat ya leen yàlla teg, loola dafa suufe lool sax par rapport ak ñoom liñ leen war a traité mu leen di xaar ëllëg yowmal xiyaam. Ñoom bu ñu yemoon ci li leen yàlla wax noonu te mbugal du leen ci fekk, ñu xam ne dañuy sant yàlla. Mais saaga moom yiwul. Ab jullit du ko def. Buñ ko defee sañ naa fayu.
Sañ naa fayu.
Waaw, sañ naa fayu, waaye daal en tout cas yiwul. Te jullit war na yar ay kàddoom ba du ci génne saaga, parce que rafetul, amul xorma.
Parce que rafetul, amul orma. Oustaz, sëriñ bi nga xamante da doon jàngale de, yaa ngi dégg histoire am bi?
Waaw, dégg naa ko kay.
Moom de mel na ni génn na àddina.
Waaw.
Jotoon nañ koo génne sax fañ ko dencoon, ndax nee na dañ koo gis ci am ndox, génne ko denc ko. Ñu jotaat ndigal génnewaat ko fañ ko denc, indi ko CTO gi mu nekk fi autopsie di xool daal lan mooy problème bi. Noo gisee histoire am ak lan nga ñu siy wax?
Waaw, kaawu sëñ Issa Touré bi day analyser cas yu mujj yi laa gën a d'accord analyser cas yu njëkk yi. Cas yu njëkk yi lañ cay jiiñ ak lañ koy tuumaal ak yu mel noonu, man dama jàpp ne yooyu du débat wu pénc.
Du débat yu pénc.
Man du ma d'accord mukk lu mel ni mooy yàlla, njaaloo la ak yeneen ak yeneen, ñu tuumaal ko nit, ñu def ko débat wu pénc. Loolu du yoon, ndax loolu dafay yokk ay bàkkaar, ndax kenn amul droit wax ci, ndax kenn amu ci preuve yooyu yu la charia di may nga ci wax ci pénc amul. Moo tax yu mel noonu bu amee lenn rek mooy baax, nañ ko bàyyi ci loxoy enquêteurs yi kese ak ñaar ñi ko séq, ñu dem ci wàllu yoon mu jeex. Mais waruñ ci débattre, ñi far ak moom xëcc, ñi farul ak moom xëcc, bàkkaar yi di gën a yaatu di dem. Moo tax man débat bu njëkk bu bugguma woon sax mu jëm kaw, ndax jàpp naa ne kenn mënu cee wax lu convaincre ñépp. Ñaaray mën a nekk: da ngay ànd ci liñ ko tuumaal, nga wax ci ñi àndul ca tuuma ja ne waxoo dëgg, wala nga wax ci liñ ko tuumaal ne du dëgg, ña ko tuumaal ne waxoo dëgg. C'est-à-dire kon kenn mënu cee convaincre kenn. Ba pare andi ay preuve ci pénc mi yuy tax ñépp na dëgg la, mënoo ko. Kon kay noppi rek moo ci war. Waaye bu mujj bii nag nga xam ne léegi bakkan moo faatu, ah loolu nag moom jàpp naa ne nag enquête yu xóot moo ci war a am. Enquête yu xóot yi mooy kilifa gu ñu toll ñu wax ne mi ngi mujjee giseeg diw 22 heures, mu ànd ak moom di ko gunge, mu ne ko dellul nga toog, maa ngi ñëw. Ci li ma dégg ci vidéo yi, ñu xëy ñu ne kilifa gi kenn gisatu ko. Jàpp naa ne loolu enquête yu sérieux moo ci am.
Ñu toog ñaata fan?
21 fan xawma ak ñaar te gisuñu ko, ñu xëy ne faatu na. Lenn moo ma jaaxal, boobu ak léegi dégguma benn arrestation. Même bu arrestation amul, dégguma ñu ñuy déglu ci dee gi. Waxuma ci fee yin ko tuumaal, loolu leneen la, mais dee gi man dama jàpp ne dafa am ñun ci war a déglu, rawatina ñi mujjee nekkal ak lieu bi mu nekkoon. Pas que nit di génn nii rek di seede ay vidéo, déedéet.
Wala ñu woo chauffeur bi laaj ko ba xam foo ko yóbbu woon.
Chauffeur baag, bëkk néeg yaag, doom yaag, mbokk mu ko jege woon ak ñi mujjee waxal ak lépp lu jege woon avant muy disparaître.
Man dama jàpp ne ñooñu avant heure bii waroon na fekk ñu làq leen ci côté, man leen a déglu ci réaction yu njëkk yi bala ñoo jaxasoo nit ñi. Xamoo nit.
Ak ñuy diglu rajo yeeg télé yeeg yëpp.
Voilà, parce que buñ jógee ci xaal boobu jaxasoo nit ñi rek, mën nañoo changer avis à tout moment, mën nañ changer avis. Moo tax yooyu ci daar daar la ñu waroon a jël ñi ko wër ñëpp te lu ngeen ci xam, lan la mujjee def, kan la mujjee àndal, ku ngeen ci mujjee nekkal, def enquête yu sérieux, parce que damaa jàpp ne bakkan la. Soo enquête yi trouvé ne ay nit a ko faat, ñu topp ñooñu. Soo enquête yi trouvé ne moom moo xaru, Yàlla tere, ñu topp loolu. Mais jàpp naa ne nii ñu ko bëgg a bàyyee nii rek, après nit ñi di commentaire, léegi autopsie bi génn, ñu wax ne dee na deewu naturel, wala ñu wax ne rey nañ ko, te après jàppuñ kenn. Loolu ban chance la? Loolu amul chance. Man jàpp naa ne heure bi waroon naa fekk ñu ne ñi ngi déglu waa daara ja, wala ñi ngi déglu chef de village ba. Bon, mu baal ma, tuumaalu ma ko. Dama bëgg a wane rek képp ku jege ci site boobu rek.
Wax na, nee na moom lañ woo.
Waa, déglu nañ ko.
Daal dem ñu génne ko. Nee na sax moom wutoon oto, wut baas yu ñu ko laxasal.
Ah, gis nga.
Kooku moom xam na si loo xam ne mën nañ koo laaj.
Voilà, yooyu yëpp nag.
Ki la woo mooy kan, lu mu doon ak yow sab jarbaat.
Voilà, moo tax man enquête mort bi déggu guma ko. Ba ci ñin wax ne ñoo fekk ñu tiim ko mu faatu, ñu jullee ko ñépp, man dama jàpp ne dañ leen waroon a déglu ci dee gi, mais dee gi man dégguguma kuñ ci déglu. Léegi nag mën nañ ko déglu, mën naa am ñu gis ne kenn reyu ko, mën nañ koo déglu it gis ne dañ koo rey. Mais jàpp naa ne warul jeex nii rek comme ça. Dëgg la nag, enquêteurs yi kenn du leen wax seen liggéey, ñi ngi koy def. Police Sénégal amaan na ñi ngi def seen i liggéey.
Mais ñu si bëri li leen jaaxal Bu fekkee nee na la sa mbokk dafa réer, nga wër ko 20 fan boo ko gisee, ne li gën a li jaaxal nit ñi mooy dafa réer kat, gis nañ ko waaye mi ngi nii dafa yàqu, munuñu koo déplacé wu diglu ay ñoñam.
discrètement.
Buñ ne ah ay la yéwén, munuñ ko ba am ndigal ñu denc ko foofa, wala ñu jël ko xool nuñ ko def.
Dëgg la.
Waaye nee nañ daal li leen jaaxal, jël nañ lekk ñii ñi daa yàqu suul, ñii ni yàquwul sulli.
Yomb na trop.
Suul ak sulli gi daal am na suñu jaaxal.
Non seulement dafa yomb ci nii ñu ko defee nii rek, suul geeg sulli gi mu jeex nii comme ça, te ba léegi dégluwuñ kenn. Mais lu tax boobu ba léegi procureur wala préfet ba ka joxe woon ndigal ñu suul ko, wala service d'hygiène bi nga xam ne ñoo ko génne, mais ñooñu lan moo tax ba léegi kenn defu ci conférence de presse?
Wax.
Waaw. Àll bi ñu
il faut conférence de presse moom.
Maanaam gindi nit ñi dañu am problème trop. Tuuma ji dëgg la, kenn nekkul ci jéem koo leeral. Mais dee gi man dama jàpp ne ba léegi nit ñi dañu am jiixi jaax, te ña fa njëkk ak ñi ko génnee ci teen bi, man jàpp naa ne ñoom dañu war a wax ak nit ñi, ñu xam ñii nan lañ def ba génne ko fii. Ndax dañ ne sëñ bi ci kaw la jaar, wala ndax dañ ne turu bi nekkoon ci suuf foofu la jaar. Ñi ko toj bi ñu koy génnee, ndax ñoom dañoo toj teen bi carrément wala dañoo yaatal turu door koo génne, ndax am nañu wax tees boobu. Mais loolu ñi fa demoon ñoo ko mën a wax. Te man jàpp naa ne benn procureur bi def enquête, moom mi nga xam ne moo joxe woon ndigal, wala mu def point de presse. Ab procureur de la République, loolu mooy rôle am ci ab réew. Mooy moom peuple bi dafay am dossier yoo xam ne balaa avancé day génn mu leeralal leen ci, ndax lan, pour mu mën a kar ñu désinformer nit ñi, maanaam indi ay information yu amul di ko paasante ba loola mujj nekk dëkk. Léegi nag loolu pour mu éviter ko, yenn dossiers yi bu yeggee fenn fi rek, procureur day génn leeral li nga xam ne moom la ñu xam ci dossier bi, mu leer, nit ñi am lu ñu jàpp xam ne lii moo seeni ci enquête bi. Malheureusement loolu amul. Gis nga ñi ngi mujj ci ay werante ak i téesante yoo xam ne mën na yàq ay diggante. Jàpp naa ne nag war na mën a bañ a yàq benn diggante. Na ko nit ñi jël ak philosophie. Ñu ngi ciy dégg suñ mbokk mi suñ Fataa. Li ci am solo rek mooy nit ñi déglu ko ak philosophie. Ndax war na communiquer, warul communiquer, d'accord. Mais man jàpp naa ne Waaw, ak kañ la woon.
Ak communication bi kañ la woon? Am na ñoo xam dañ koy beesal nii nii.
Waaw, non.
Naan nit ku génn àddina ngay wax ci moom.
Déedéet, avant muy génn àddina la. Avant muy génn àddina la.
Jar na di leeral.
Man li ma xam ci moom mooy du nit kuy xëccoo mbooloo. Loolu moom xam naa ko. Xam naa ne it dugg ci ay règlement de compte du kuy def loolu. Ndax ci biir communication bi am na ñu ne war na ko def, waru ko def, juum na ci, juumu ci, ah d'accord, loolu leneen la. Mais kantan fi ñu ko bëgg a wax ne day xëccoo mbooloo wala da koy sacrifier, Fata du nit kooku. Loolu moom wama shahid naa illa bi ma alim naa. Man gëm naa ne amul jotu xëccoo mbooloo. Dëgg la nag, dossier bi eggoon na foo xam ne jàpp naa ne Wax ko ci pénc mi. Lu ñu war a seet la. Li am solo mooy aji dem ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Issa Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko aljanna. Te lii coow yëpp Yàlla na nekk njiglaay ci moom. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ànd ak moom, ah, Yàlla may leen xolu muñ, ñu ànd ak dal. Te enquêteurs yi def seen liggéey. Man loolu laa d'accord, na enquêteurs yi def seen liggéey, indi information bi juste et vrai, nit ñi bàyyi yeneen désinformation yiy wër te mën a nekk ci côté yépp nag, fii ak fee. Bu ñu amee enquêteurs yi li ñu wax, ñu bëri dinañ mën a noppalu ci tracé bi daal.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla. Xam nga man, boo gisee mbir nii, dama ci maandu, ndax Yàlla dafa dogal jamonoy Macky Sall bi muy jàpp nit ñi di ko dugal ci, di leen dugal ci kaso bi, sun plateau bi bokkoon na ci plateau yi ko gën a sonal moom Macky Sall. Chaque jour ñi koy neexal bëggoon nañu ni ñu ko doon neexalee jàpp ay kaso bi, bëggoon nañ ko def plateau bi yàq ko.
Cey.
Ñi jàppal.
Wallaay.
Lu mel nii dafa méngoog la ma la fi amoon, ndax man loolu noonu bu ma génnee dama ne damay def conférence de presse leeral, mais son yi bu jëm ak Alaaji Sanjoogu mi ni du ci dal.
Wallaay.
Affaire man nangu ko nag bu baax a baax, ndax tey jii bu fekkee ni am na kuñ ni mi ngi ci kaso bi ba léegi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla génne ko, ñu jiiñ ko lu mel noonu ci ay goneem, tëj ko, muy Serigne Assane Mbacke.
Ah waaw.
Ba léegi mi ngi ci kaso bi.
Wax nga dëgg.
Ma taxaw ma ne kii kat am na ci loo xam ne bañ ko ko jiiñee, bu dee lu am la mën nañ ko bañ a def tayeef, mën naa bañ a nekk tayeef, ndax man de am na ku ma mas a woo téléphone di ma wax ni ma lu mel nii la bëgg ku ko ñaanal mu tàggoo ak moom, ndax da koy def.
Te
Ma wax ko ci émission bi. Après El Hadj Sa Ndiogou ni ma ah kooku la woo de mën naa am ab yàqkat la sax, waaye du sëriñub daara, mën naa am day yàq. Ma ne ko waa looloo de mën na see nekk, ndax appel rek la ma woo. Ma ne kon de maa ngi jéggalu sëriñu daara yi.
Dëgg la.
Oustaz Makhtar Sarr mii soo bu jox ko sama numéro mu woo ma. Mu expliqué ma ni ma loolu mën naa am ñiy yàq daara rek ñooy wax loolu.
Waaw, dëgg la.
Waaye ginnaaw koor la baal mu sedd affaire yooyu. Ma ne ko ah amul problème. Ma xëy ñëw daal di jéggulu si li nga xamante ni waxoon naa ne am na ku ma woo tamit dëgg si man.
Maa ngi koy fàttali.
Kaamil bu ñu koy indi ma si teg sama loxo ba léegi nii.
Wallaay wallaay wallaay.
Appel beeg yépp mi ngi sama bopp.
Dëgg la.
Ñu indi fi ay pelante ne leen woolu. Pelante bind. Ma ne El Hadj Sa Ndiogou ñoom baal ma xëy dem. Dem leen def seen émission.
Waaw.
May àgg ma ni téléphone bi ñu ma woowee dama ko yóbbaale, comme que ñoom am nañ ay jumtukaay yuñ digloo émission bi. Te appel yi dama ko yóbbaale, ñoom bu ñu ko digloo danañ xam kim doon ñu topp ko, ndax numéro boobu du ma si enregistré ay numéro, da nga may woo wax ma sa soxla, ma boole laa ku la ko lijjanti. Loola maa ngi koy fàttaliku Cheikh Bara Ndiaye ñu wax pour ma boole la moom pour mu wutal ko ay saafa. Léegi ma àgg laaj ma wax ko, ñu ne ma lii dong la, ma ne ko waaw, mu ne ma non di lii dong, ma ne ko lii la de.
Lii la.
Ne ko laa ma fa, mu ne ma sëriñu daara yi ñoo la si pelent, ñoo la pelent. Ma ne ko ban sëriñu daara la?
Kay.
Ñu ne ma non sëriñu daara yi, sëriñu daara yi. Sa laa jóge woon sax ma guuxal leen yéen waa Sàmm Jikko Yi. En leen non mere leen, ndax dañ ne ma ñoom ñoo la pelent te man gisuma kenn. Ma booba Babacar Mbuub moo jiite Sàmm Jikko Yi. Après ma daal di koy audio xamal ko ne ko ah man de maa ngi fii, nee nañ ma.
Yéen a ma pelent.
Yéen a ma pelent. Daal di koy fotool sax kii bi yónnee ko ko WhatsApp. Après mu bind ma, xamatuma lu ma bind. Mais ma toog diglu leen, waa ji ñëw di laaj di bind émission bi nu ngeen koy defee, fu ngeen di tàmbalee, fu ngeen di jëlee information. Wax a wax a wax, bind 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 ba mu fees, mu daal dem jox baara ni baara nee dañ koy téye. Léegi ma xëy gis koo xamante ni nekku fi ne am na ku ma woowante ma wax dara, daa toog ni am na sëriñ boo xam ne mi ngi tëdd ay gone di yàq seen àddina.
Gis naa ko.
Si internet bi la nekk. Chaque jour mu naan sëriñ si tëddee xale yi seen di yàq seen àddina, maa ngi seen kaw.
Gis naa ko. Gis naa Wax ju ñaaw sax.
Kenn wóoluwu ko. Kenn wóoluwu ko.
Ba tey.
Mu topp sëriñ si nii marqué à culotte di wax si sëriñ la, day def ak xadara gu mag, day def nangam, day def nangam.
Dëgg la.
Dégguñu kenn woolu ko.
Yegg nañ ci taf photo.
Rangu ni am na sëriñ bu nekk fee ma ngay tëdd xale ya, rangu.
Waaw, gis naa ko.
Rangu.
Gis naa ko.
Kenn woowu ko. Moo tax ma xam ne réew yoruñu woon am réew.
Wallaay. Kumba am ndey.
Politique baaxut.
Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Si laa xam ne nag Macky Sall, ñii ko doon, man xam naa ne sax Macky Sall dese naa bon.
Wallaay.
Mais dafa am ñoo xam ne ñoo ko doon jéem a Ñoo ko doon jéem a neexal ak di ko jéem a wutal luñ ko kii bay def ak mbon.
fayul.
Affaire boobu dama ko dafa dama sama xol dafa seddoon.
Wallaay ndey.
Mais su ma toogaatee xool ni réew mi doxee ak Baat booba ak baat yi may dégg, du ma si dégg dara.
ba xalaat ko. Nga ne lu xew.
Dama naan man est-ce que du ma génn def conférence de presse pelent ñii Ah.
Déedéet, jaru ko. Jaru ko. Ay, jaru ko, nit ñi xam nañ lépp.
Wallaay nit ñi xam nañ leen.
Da ngay xool affaire bi ni mu amee.
Loolu mooy wane kumba am ndey.
Ñoom ñu ba ñu tuumaal ay nit ñi ñoom ñoo la pelant.
Man gis naa vidéo yi waaye
Ñoom ñoo la pelant. Yow ñi la pelant ñëwuñu.
Waaw.
Waxuñu.
Te xam nga ñu ci bëri duñ dul xalaat yowmal xiyaam Assane. Imaginel nga def vidéo jiiñ nit tuuma ju toll noonu. Fii ci àddina la de. Yowmal xiyaam ngeen war a dajee yéen ñaar. Su boobaa kenn ku ne ci yéen ñaar, buñ la indi loo preuve yi dana la jafe lool.
Waaw.
Waaw, loolu moom jàpp naa ne na ci nit ñi di bàyyi xel. Te léegi dafa yomb jël photo jàmbur.
Taf.
Taf ko.
Waaw.
Wax ci moom safaan ne mi Wala
Mais lépp yoon la rek, yoon mooy xool ñi ko intéressé mu leen di woo ak ñi ko intéressé wu.
Waaw, justice su Sénégal nag loolu mooy problème.
Waaye nag Yàlla moom li muy def day gën.
Wallaay dëgg la.
Ndax bi ñuy natt boobu daalee, biñ si génnee suñu borom yokk na lépp.
Wallaay.
Yokk na lépp.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, xamante nañu ak Sénégal yi, cofeel gi yokk na.
Dëgg la.
Expérience bi yokk na.
Dëgg la.
Lépp yokk na.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag ak sant Yàlla la bu baax a baax.
Wane nattu day juri maqaama.
Na juri maqaama bu baax. Te it wax dëgg Yàlla, àllarba lañ fa dem, àllarba dee suñu génn dem suñu yoon.
Góor a waay.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Wallaay.
Waaye daal xam nañ ni loolu du dëgg, du yoon.
Du dëgg.
Koo xamante ni taxaw na fi mu ko waxee woon mu jéggulu. Dem na jàkkaarloog yow ni ma ni am téléphone ni ko am diglu appel mu ne amuñu jot.
Terewul ñu jël.
Te nag mutu sax 30 secondes tuuti la de la pele tuuti. Ma ne ko lii de maa ko wax. Ma jéggulu foofu mu def ko si PV yi. Mu dem jox kilifa gi ni ko jéggulu na la kat, mu ne ko waaye na dem rek.
Dégg
Ma demaat foofu waa ji laaj ma, ma ne ko ah lii de nee nañu ma même bu doon dëgg waroo ko wax si penc maa ngi jéggulu. Mu ne ma waaye nga dem rek ndax kilifa gee ko wax.
Ah dégg Waaw, du kilifa de, wax dëgg kilifa du yàq.
Ma ne ko kilifa googu day kilifa tus. Ah Kilifa day kilifa tus.
Te kii yàq na. Te xoolal Sama téléphone bi maa ngi fi vidéo boo xam ne waa ji dafa téye vidéo bi ne sëriñu daara yi dañuy tëddee seen taalibe yi.
Loolu la ñuy wax, dañ seen nëbbatu.
Def na ci lu mat 5 minutes di ko répété naan bii ngeen gis am na yu ko gën a garaaw. Gis naa leen ñi te man bir na ma ne ku ko woowoon teg ko ne ko say preuve.
Ma ne jamonoy Macky Sall kay rangu noonu la def. Rangu kay ko wax.
Ak Nabou Dash.
Mujj ñu koy wax ah Nabou Dash la, waaw Nabou Dash, astafurlah, maa ngi naan rangu sax.
Nabou la.
Nabou Dash la.
Nabou la.
Mame Makhtar Gueye di ko woo di ko naxtaan naan ko nangam nangam di jéggaloog ñàkk a jéggaloog. Xoolal loolu.
Voilà, du leen faale sax.
Naa ko baal mu sedd.
Wallaay.
Yoon toog di gis ñuy tuumaal ay niti daara.
Wallaay.
Mu lànk.
Ne du ci wax.
Du ci wax. Nitu daara ku ne bëri ñu jàpp dugal ci kaso bi.
Ma déet, tey jii rek am na ku doon àtte.
Xoolal loolu.
Te ba nii boo demee sëñ daara yaa ngi fees del ci kaso yi.
Waaw.
C'est-à-dire ñoom moom ñooy kumba amul ndey ci réew mi mooy sëñ daara.
Kon daal sëñ Issa Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Te Yàlla xare ko aljana.
Waaye lu metti la wax dëgg Yàlla.
Metti na trop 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 trop.
Wallaay.
Yàlla xam na ne ba ma fa jógee, su ma defoon conférence de presse, yaakaar naa dinaa delluwaat. Ndax man pankuma man Man pankuma man moom du ma pànk.
Damay ragal boo ko defee ñu jëlaat la de.
Xam nga sooy bu jóg moom pànk la. Moom day xeex, day raag, pànk la. Mais man pankuma, man nit laa ku kii.
Non, yow moom mën nga wax sa soxla te doo wax lu Waaw, yow mën nga wax sa soxla.
Mais injustice laay bañ man. Injustice moo may mën a merloo.
Waaw, injustice.
Waaw, lu dul yoon nga teg ko moo mën a merloo.
Mais yow Mais yow moom mën ngaa wax sa soxla ba mu jeex te doo wax wax ju ñaaw.
Man moom Waaw, nañ bàyyi yooyu baaxut.
Waaw, wallaay dëgg.
Ay Sénégal bu fekkee da ngaa taxaw nga yilif leen, da nga yemale ñëpp.
Dëgg la.
Te teg mbir mépp si yoon, mais am na loo xamante ni du yoon. Nañ ko ba. Imaam. Waaye ñoom it sëriñu daara yi neexu ñoo miimal. Ab sëriñu daara daa nee na moo jàpp ab donga yeew ko sa gétt ga di ko jox am ngooñ ko ripaas.
Déet, xanaa loolu ci revue de presse Ahmed Ndiaye nga ko dégg.
Waaw, Mohamed Ndiaye daal moo ko wax. Nee na sax waa ji, mais nee waa ji arrêté nañ ko fi mu ne nii, mi ngi si loxoy yoon. Noo gisee loolu?
Kooku moom maa def ne diffamation jàpp ko laa ragal.
Kan?
Ahmed Ndiaye mii def revue de presse.
Non, nee na L'observateur nee na moom kay li mu wax nag daa am fu mu ko teg.
Léegi moom mu xam ne du dëgg mu koy jottali.
Lu mu si xam dañ l'observateur nee na te l'observateur nekk sa kër ga.
Bu ko l'observateur bindoon ci papaam du ko wax. Moom bind da koy tëb. Est-ce que xam nga L'Obs am na yeneen yi muy bind mu koy tëb? Même bu ko waxoon ci Youssou Ndour da koy tëb. Moom moo ñu ko bëgg a wax. Wolof nee na ki wax waxul, ki jottalee wax.
Ki jottalee wax.
Waaye moom bu amoon jom tuuti dootu wax ci sëñ daara yi mukk.
Ah, lu tax?
Dañoo am jaar-jaar.
Ah, yéen ak sëriñu daara yi.
Moom ak sëriñu daara yi dañoo am jaar-jaar yu metti.
Ah, pour damm-damm moom yeeg yooyu.
Kon kay yow xam nga li xew.
Dama si xam, man kay xam ma dara.
Ah déet, comme tudd nga damm-damm ba rek.
Damay laaj donc.
Ah, Ahmed Ndiaye dafa yabaate yow sëñ Assane. Macha Allah, maa ngi lay ndokkale sax. Keroog maa ngi déglu seen émission bi, gis naa li nga ci wax yëpp. Yow xanaa nit maanaam moom waxam ji feebar na, mais seen dégg yi wér na. Nan ngay waxee ne taalibe yi dañ leen a jàpp yeew leen weeru Yàlla, di leen jox ngooñ ak ripaas. Nit kuy lekk ngooñ ak ripaas un mois. C'est-à-dire loolu man pour man yow même buñ ko bindee ci journal bi nga tiim ko, nga war a xalaat est-ce que nit mën na lekk ngooñ un mois? Après nga ñëw jàllale ko, xam ne du dëgg de. Mais lii da koo neex.
Mais ki koy bind nag moom, ki tiim di bind nii nag naan ngooñ ngooñ.
Waaw, kooku moom yàqkat la.
Kooku yàqkat la, saay-saay la. Mais kii mooy complice bu mag bi. Xam kooku bind na ko te kenn xamu ko. Bu ko Ahmed Ndiaye liirul woon, kenn du ko yëg. Am na ñeneen ñuy revue de presse ni moom dañ koo tëb. Moom moo ko tudd moom.
Waaw, moom dong laa dégg mu tudd ko.
Li tax mu tudd ko, dafa am ay compte yu muy réglé ak sëriñ daara yi. Sëriñ daara da koy déranger. Waaye en tout cas def na lu ñaaw, ndax li muy wax loolu dara du ci dëgg. Moo tax gis nga après ca bés ba ca la sëriñu daara ya fa dëkk jóg weddi ko ba mu set wicc. Man amoon naa audio bi sax, su ma liiwul ma teg ko fi, weddi ko ba mu set wicc ne loolu muy wax dara du ci dëgg. Voilà, baal ma, baal ma tuuti rek.
Ndax dañuy dégg revue de presse boo xam ni lañ cey wax dëppuwul ak li am, dëppuwul ak li am, ndax góor a ñun ñoo ko yar. Xale yooyu ñuy wax tamit demewul noonu. Dañ doon daw jàng, ñu pini leen ci. Yàlla dogal na jour bi ñuy jàpp, bis bi ñuy jàpp góor a di ko jëli daaram, xale boobu, benn xale bi moom altine ji nga xam ni moo jiitu talaata jooju, altine jooju moom fanaanul sax ci daara jëban, sama daara la fanaan.
Dégg nga.
Muy xale bi tudd Abdou Juma, xale bu ndaw bi tudd Abdou, sama daara la fanaan. Sama daara la fanaan, daa dawoon te it yàgg na di daw, loolu moo waral ñu doon di pine. Talaata ci suba ñu xëy yóbbu ko, ci guddi ñu jàpp góor a. Kon suñ nee téye nañ xale bi weer, génnul foofu.
Dégg nga loolu.
Ba yokk ci nag dañ leen doon jéng.
Mu ngoog. Waaw, dégg.
Te xale bi seen waajur ñëwee, dañoo xool xale yi ni ñii de ñoo gën a nay ñu bàyyi ci kër ga.
Dégg.
Dara dalu leen, amuñu benn mitit, amuñu benn góom, gisuñu benn tas ñoom. Ñu toog di fo seen foo di rab seen sab.
Ngoog.
Ñu fekk leen ci jàmm mat sëkk. Loolu lañ leen fa jëlee.
Baal ma de, sëñ Assane. C'est-à-dire ñii ñoo nekk ca daara yi, ñoo nekk ak xale yi. Mu jël lii revue de presse. Xanaa bu ko liiree sax war naa jël téléphone am woo leen ne leen waa li may dégg foofu nu mu demee. Buñ ko waxee lii mu xam ne lee du dëgg, mu effacé ko dem yoonam. Mais bu romboo ci journaux yi lu dul dëgg ñu wax ko ci sëñ daara, dina ko wax. Ak lu metti metti da koy wax dem yoonam. Moo tax wax ju ñaaw la na ñëpp xam ne wax jooju
Léegi loolu léegi lu si pexe nag yéen am génn di def nii rek di wax. Lu ñu wax ngeen weddi ko.
Xam nga ñu mel nii boo leen di plainte tamit du mujj fenn. Xam lu tax? Réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Waaw, loolu dëgg la, man de xam naa ci dara.
Gis nga système bi dafa am ñoo xam ne luñ mën a wax, même boo leen plainte du bouger. Te man gëm naa ne kër googu ci la bokk. Rawatina ka leen di plainte nekk ab sëñ daara, duñ ko sax faale.
Te ñoom buñ pelentee dañ siy taxaw si nu mu gën a gaawee.
Ñoom kuñ plainte ñu woo la.
Waaw, moo tax bu leen kenn laal.
Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ni moom wax dëgg Yàlla.
Loolu ba léegi mi ngi fi. Moo tax souvent doo ci mën lu dul bàyyi leen ak Yàlla. Képp nga ci man, boo ko deful it loo ci def du bouger fenn. Xam nañ ko, ñoom ñooy kumba am ndey yi ñàkk jom. Waaw, amul benn jom, Yàlla xam na ko. Amoon jom dana génne ci sëñ daara yi ba set wicc.
Am na solo. Imaam Ababacar Sylla, xam naa ni ñu waaxu rek. Imaam day làmb ji bu làmb amee, dangay gis ku taxaw ni kii ay daan, léeg-léeg nag ñu aw si mbooy gi, léeg-léeg ñu xaw a tombe.
Dëgg la.
Loolu nag yàgg na. Ku demee ne sunu yaay Salbe sax moom wane na kër première, deuxième, na nga sa troisième ba, te nee na lépp daal mi ngi ko amee si di way daan, surtout Balla Gaye ak Yékini na mu waxoon mu am, nee si la tàmbalee am teraanga daal.
Am na teraanga ju bon.
Wax mu am.
Wax lu dul dëgg.
Déedéet, wax mu am laa.
Ah, même boo amee du dëgg. Xamoo ni nit ñi dañuy jaawale wax dëgg.
Di way daan, diw daan.
Mu tombe ci. Kenn mënul xam kuy daan ko dul Yàlla. Loolu mooy dëgg.
Ah, oustaz.
Même li ko Yàlla won, même bu ko Yàlla wonoon film bi nii mu seetaan nii combat bi ba gis xaw ma ñaar ñi mu mujjee bëri sax.
Mu daan ko rek.
Franc ak xaw ma kan, Bombardier xaw ma kan, mu yenu ko ba ca kaw daan ko ci suuf, même loolu boo ci tegoon bët, bu ko wax. Ndax yow loolu nga gis, xamoo commencement la, xamoo fin bi la, xamoo digg bi la, lenn lañ la woon ci film bi war a xew. Jël boobu bu fekkee du bu ñu accordé wala du pour combat bii, wala sax ñu won la lu weesu woon mbaa ñu won la lu ñëwagul, yow loolu lépp xamoo ci dara. Wala sax seytaane defal la ay tricage. Xamoo seytaane dafay joxe ay image yu amul.
Waaw.
Seytaane mën naa jékki saa yi rëddal la ay image yu amul, wan la ko ci gént. Nga gis ko te fekk du dëgg. Ñaata yoon nga gis nit gént dem Amérique, yeewu te loolu du dëgg, musta dem Amérique, te amaan ne giiru dundam du dem Amérique. Mais ay image yu amul la. Mais loolu mën na la dal ci football, mën na la dal ci làmb. Foog nga nekk fenkat bu mag a mag a mag mooy tax ngay mën a pronostiquer naan diway daan. Koo gis mu koy def fenkat la. Boo ci tabaxee kër ak boo ci jëndee oto, loo ci mën a def, jullit amul droit di Di pronostiquer ci làmb wala ci football lu ñëwagul, même bu la ko Yàlla wonoon noppi.
Mais nag boo ko tegaa si analyse moom ayut.
Waa, xam nga analyse da ngay indi ay conditions yu dajee ne man de li ma gis mooy équipe sàngam jàpp naa ne ñoo war a mën ndax nangam ak nangam ak nangam, mais di way gagné.
Ah, daan na kii boo gisee taxawaayam, boo gisee jàpp naa ne Di way gañe, waaw. Ba pare wane ne da nga ko teg si xam-xam.
Diw mooy daan. Ah, tey boo nee Bombardier mii ma gis, gis naa ne mag la, am na 45 ans, Franc xaw ma Zarko xaw ma nu mu tudd ki mu doon bëreel. Xale la, moo ëpp kattan.
Bu koy song muy jeex.
Mu ngoog, jàpp naa ne su waa ji dëggalee boppam, Bombardier mën na am lu ko ci naqari. Yow yooyu waxoo dara lu leer, maanaam confirmé woo dara, da nga def ay analyse di jàngat kii mag la, kii ndaw la, normalement buñ xeexoon Bombardier mën na am ba jafe-jafe, mais Bombardier mooy daan wala Franc mooy daan wala Zarko mooy daan, loolu la kenn amul.
Ba pare nga yor sa kurus def nii.
Waaw, di nappaate.
Bombardier mooy daan.
Te nag dara xamuñu ko. Barki Yàlla, gis nga ñi ciy wax noonu, man ñi leen di jox xaalis di leen ñaanloo ñoo ma jaaxal. C'est-à-dire yow nan ngay fekkee koo xam ne du wax ko du dëgg nga koy ñaanloo? Te da ngay gis koo xam ne xoola day wax amul. Ñëpp xam ne li mu wax amul, ñu vaar ko ba pare.
Waaw.
Te du
Client yi ñëwaat.
Di ko continuer di ko ñaanloo. Assane, man ma may ñaanloo dinaa xool koy wax dëgg nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax maa mën yooyu, man li ma bëgg mooy ñu rëdd ab loi bu leen di sanctionner.
Ah.
Waaw.
Yóbbu ko ensemble.
Waaw, ab loi boo xam ne képp ku pronostiqué ci làmb wala ci football ne di way daan wala équipe tel mooy gagné, su amul ñu toppee la diffamation wala division de fausses nouvelles, comme niñ koy defee ci ku bind xibaar bu wérul, ñu jàppee la comme ku joxe xibaar bu wérul. Kon léegi fen yi dakk. Yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Nañ ko bàyyi xel bu baax.
Gis naa son yi bu bëgg a toj seen secret, mais moom na ko bàyyi na ci Waaw, mi ngi leen di tooñ.
Soxna bi de mi ngi si de.
Gis ko, mi ngi mi ngi woon sëriñ si ne leen du ngeen dara.
Xam naa balaa tàggoog ñoom day. Ku ko defati Ku ko defati ñun la soppal fële.
Ah, ñoom waaye na toj seen secret.
Ah, nee na de bu làmb ji tëjee dina leeral.
Waaw.
Soxna bi daal nee bu làmb ji tëjee Dana leeral.
ñëpp ay tappalekat lañ rek.
Imaam.
Naam.
60 yi.
Waaw.
Am na ay jeeg ju ndaw daal yoo xamante ni ñu ngi toppandoo daal ne seen maam ya. Si lëmbal mu mette ki caaxaan estati doom mbaras. Caaxaan wane ay beecoo ki kiloot. Ah, ay ñàkk fayda daal, nee nañ année 60 la. Yow année 60 xam nga ci dara?
Waaw, ñoom seen maam yi ñoom ñi koy def la seen maam yi doon wane lool.
ñoom Mais déet waaye oustaz, ñun suñuy soxna dañ see bokk, suñuy soxna ñoom moom a bokk maam.
Ah, ñoom ñoo ñu tuumaal ñoo ne suñuy maam ñun ñoom ñun moom suñuy maam daawu ko def.
Ñu nag suñuy soxna bokk maam.
Waxal soxna si na ci génn.
Suñu soxna yëpp bokk maam.
Parce que
Oustaz.
Assane, loolu saaga la, xam nga. Yow imagine jigéen ñi pecc mu bon mi ñuy def. Ñu ne ñu les années 60, maanaam ñun suñu maam yi fi nekkoon 60, ñoom nii lañ daan def, mooy suñu maam yi yiwuñu woon daal. Man de pecc mii ma gis ñu koy def tuddee ko année 60.
Pourtant lii daa mel ne yoon sax waroon na see mën a def yoon liggéey de.
Bu baax. Non, man procureur daal man ay mbiram jaaxal na ma.
Ndax xam nga lii.
Jàpp naa ne leseer na trop.
Bu dee xool trahir yi ñi fi nekkoon sunu maam yooyu. Ku taxawoon Saar yi Waaw, xam nga saar yi la rek nga taxaw noonu, ñooñu nii lañ daan def.
Waaw, waaw. wax ne ay traître lañu. Rek nu woolu ko. Yow tey nga ñëw fu def fecc mu bon, ubbi say cër ci biti, ne nii la ko maam yi daan defee 60, waxuñu dëgg.
Waxuñu dëgg.
Ka gënoon a yées ca 1960, jigéen ka ca gënoon a yées laa wax de, daawul def nii.
TikTok bi dong la de, mais ñoom de wax dëgg Yàlla.
Ñoom dañoo ñeme Yàlla. Fekkee wuñ 60 di. Kan moo leen ko won? Ku leen ko nettali?
Gisal kii ab kiloot la sol, xam nga ni kii kilootam bu bon bii donc waroon na ko rus a génne.
Lii saaga la. Ñoom lii ñuy def nii, man dama jàpp ne procureur daf cee war a jóg. Te ba léegi xoola dañ ko def benn xewit di ko organiser. ci
Koñ yëpp koy def. Touba de banañ moom, Touba moom.
Préfet yi Ak gouverneur yi waaye maye autorisation ñuy def ay rassemblement, lii waruñ koo seetaan.
set wecc. Mais si kër yi lañ koy defee nag léeg-léeg, bu dee Touba gee benn koñ dañuy dem waxtaan génn kër ni ko ngoon dañ fay ñëw dem fa defee ko fa. Mais sëñ bi moom joxe na ndigal, ku ko fa defeti moom xam naa da nga ñàkk sa Da nga ñàkk sa Ñëpp la ñuy ramasse, danañ leen fayloo, dinañ leen duma, dinañ leen summi.
Boroom kër Nañ la duma. Nañ la duma. Foog nga nekk borom kër bu ñàkk fayda pour nangu ñu organiser la lii ci sa kër.
Nangu ñu dem organiser
Moom image bi sax garaawul, mën naa. Mën naa dem.
Andilaat ñu beneen image ma xool yeneen kiloot.
Non.
Ak beeco yi, ah, am na ay beeco nag moom gëj naa am yooyu, waaye gëj naa ko gis lool ndax bàyyee ko yàq.
Mais
Andi yaatal yeneen xeexu naa ñu xool.
Mën na dem.
Non, année 60
Mais en tout cas ñu xamadi lañu. Ñu ñàkk yar lañu, ñu ñàkk teggin lañu, ñu amul benn respect ci sunuy maam lañu. Waaye lii ñuy def amul benn lien ak 1960 li mag ñi daan def.
Te buñ dee màggal sa maam yi ñoo fay njëkk de.
Jeex
Sa màggal buñ tudd sa koñ ba maam diw. Ñoom ñi ñoo fay njëkk.
Gis nga Lii caricature la. Xam nga ñoom génnewuñ ci benn maam. Ñoom dañ ne maam yi 60 yi rek. Lii caricature la. Man nag jàpp naa ne procureur wala gouverneur yi ak préfet yi nga xam ne ñoom ñooy joxe autorisation yi, lii dañ cee war a jóg mu dakk, parce que lu bon la, lu ñaaw la.
Te duñ ko def guddi de, bëccëg lañ koy def.
Ba pare du dëgg.
Bëccëg gone yi ñëw.
Voilà, gis nga bëccëg xale yëpp di seetaan. Ba pare ñuy yàq njaboot gi. Xam nga xale yële ci ginnaaw too xam ne ñu ay xale yu ndaw lañu. Te image bi ñu leen di jox du dëgg, c'est-à-dire nit ñi dañoo sosal mag ñi. Ba pare dañoo jël la gën a ñaaw yàq ci seen der. Man jàpp naa loolu procureur daf ci war a autosaisir, wax leen lii na dakk, bu ko fi kenn organiser ti. Yéen a ngi yàq deri jàmbur yi, maanaam yéen a ngi yàq deru mag ñi. Ñaareel bi ci des, yéen a ngi yàq avenir u xale yi. Parce que xale yi waruñoo màgg ci lii, wane ne seeni maam nii lañ daan def. Wala boog ñi koy def ñoom la ko seen maam doon def. Mais ñun suñ maam bokk ci woon.
Sun maam bokk ci woon. Imaam, xam naa ne ñu dem si gouvernement bu Sénégal, dañoo war a dem àjjuma fële sa Grand Théâtre. Li nga xamante ni daal moom lañ war a waxtaane àjjuma bu 9 heures jotee, dañuy dem fa sa Grand Théâtre waxtaane ko. Nan nga gis waxtaane ak lan ngay xaar ci ñoom?
Waaw, li ñuy tuddee redressement wala jubbanti koom, gis naa ñu lancé ko. Jàpp naa ne lu am solo la, lu baax la, ndax bu fekkee da nga wax ne da nga ñëw jël si réew mi, fekk ñu teg ko ci condition yu baaxul. Nga wax ne voie bii ñu teg, Sénégal du mas a développé. Loolu mas naa dégg Ousmane Sonko wax, mu ne du mas a développé parce que yoon wi ñu ko jaarale baaxul. C'est-à-dire koom mi niñ ko tëralee ak niñ ko séddalee itam mànduwul. Léegi nag yow loolu bu fekkee indi woo plan pour jubbanti loolu, da nga war a continuer fa mu tege woon nga tegaat ka fa. Loolu kay mooy doo am résultat abadan. Moo tax bu fekkee nag jàpp nañ ne koom mi niñ ko tëralee mànduwul, te loolu am na. Secteur yi boo ci duggee gis ne secteur yu bëri niñ séddalee koomu Sénégal bi mànduwul. Mën naa la cee jox rek daara yi, benn misaal la ci. Daara ak école boo ko tëralee xam ne ñàkk màndu fii la yem. Justice bii boo fi duggee xam ne ñàkk màndu fii la yem. Soo demee ci àll bi ñëw Dakar gis ni ñuy séddalee ndox mee courant bi, xam ne yemuñu ba léegi. Salaire yi, c'est-à-dire secteur yu ci bëri boo ci duggee da ngay gis ne économie réew mi ni ñu koy séddalee mànduwul. Fa muy jógee ak nam fay jógee tamit, est-ce que màndu na? Parce que am na ci yoo xam ne du ñu fay impôt, exonération fiscale yoo xam ne est-ce que ki ñuy baal impôt ak ki ñuy jëlal impôt, yow koo xam ne bu xëyee day taqale benn 2000 francs bu mu teg taabalam, kenn du ko baal impôt. Kii mën a samp liggéeyukaay buy jar ay milliards ñu koy baal. Est-ce que yooyu yëpp waruñ koo xoolaat? Moo tax ma jàpp ne jubbanti koom mi, d'accord. Léegi kay mu des nag ñu déglu leen ba xam plan bi nan lañ koy tëralee. Mais ak jubbanti moom su dee amul, dañoo war a continuer li fi ne woon, kon su boobaa changement bi du ko jar. Moo tax ma jàpp ne war na mën a nekk bés bu am solo, mais nag foog ñu déglu leen ba xam plan yi nu tëral ne lii fii lañ bëgg mu jaar, lii fii lañ bëgg mu jaar, xaalis tel fii lañ ko bëgg a jëlee, fii bu fa jógee fii lañ ko war a jaarale. Su boobaa ci ngay mën a xam dëggantaan nag ne lii moom su wéyee dana am, mais ak jubbanti moom mënut a ñàkk ci koom mi ni mu tëddee ci réew mi mànduwul. Waaw, moo tax ma jàpp ne bés bu am solo la war a doon, bés la boo xam ne muy opposition muy pouvoir ñëpp a leen war a déglu. Kii opposé bu ko neexee na déglu pour bu gisee lu mu ca xamul mu diingat ko ne lii baaxul. Kii war a nekk ci gouvernement bi na ko déglu, ndax bu bëggee défendre mu xam ne lii kat mën naa koo défendre parce que lii baax na. Te am réew noonu rek lay doxee. Waaw, jàpp naa ne lu am solo la daal.
Jàpp naa ne lu am solo la, imaam Ababacar Sylla. Imaam, daa mel ne waxtu wi
sënkam. Waaw, sënkam na. Ñu jaajëfal la bu baax.
Waaw.
Jaajëfal téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel ci émission bi. Xanaa jox leen dig daje semaine bi di ñëw rek, incha allah.
Kon nga dalal samedi bu soobee
Tey Oustaz Mouhamed Gueye.
Oustaz Mouhamed Gueye.
Muslim, waaw. Moom la ñu dalal, waaw.
Muslim.
Waaw.
Muslim moom mooy lan?
Waaw, mooy ab jullit rek. Ñoom kuréel Ah, ñoom dañu am kuréel boo xam ne dafa am nu ñu gisee ne moom moo war a nekk priorité ci ni diine di doxee, rawatina tawxiid.
Lu tax moom lu tax mu si dolli muslim noonu?
Léegi nag noonu ñu koy jëmmalee, wane ne ab jullit nii la war a mel. Ñu di leen dàkkantelee tur woowu. Léegi nag moom la ñu war a dalal, ñu waxtaan ci ñoom lii ñuy wax nii lan la ak fan lañ ko jëmeek, voilà, ak yu mel noonu.
Dana am solo de.
Waaw, te
Sénégal yi ñu ngi rafetlu émission yi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lépp lekk ci xam-xam la.
Wallaay.
Ñi nga xamante ñooy sàkku xam-xam, rawatina sama mbokki muudu muudu yi, dañuy yónnee ay yóbbante yu bëri ak i ñaan.
Wallaay ndeysaan.
Saa bu ñu wàccee daal dañuy toog samedi beeg dimanche bi, ñoom du ñu liggéey. Mais dañuy seetaan émission bi bu baax a baax. Moo tax fatt nga foofu. 11h midi bi moom.
Waaw.
Fattal nga leen ko samedi bi, waaw, fattal nga leen ko.
Macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Jërëjëf Imam Assane.
Di sant Serigne Cheikhouna mi nekk ci xarala gi, Serigne Fallou Goumbala. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha allahu rabbi bu 11h jotee ci kàttanu Yàlla.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ci ngeen bokk dikkat.